RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Waaw, benn. Waaw, jigéen juy jaay yiw tey wut góor gu ko jënd, fu ngeen ko gis na leen jaral lu nekk. Yonent bee ko waxoon. Dañ ko laajee àdduna lu ci gën comme yóbbal, mu ni jigéen ju yiw. Waaw, mu ne jigéen ju yiw. Waaw, defe naa ni su ma leen ko dénkee nag, jigéen ñi ñoom itam war nañoo bàyyi xel seen bopp. Waaw, te mooy wut marchandise um yiw, dem seet client yu yiw ñu jaay leen ko. Waaw, parce que ñun li ñu bëgg a liggéey ci famille yi lañ koy commencer. Waaw, ku njëkkewul ci sa famille nag doog a ñëw, bu nu la gisatul du nu am njaboot bu ñu mën a jëflanteel. Waaw, dafa yombatul nag. Waaw, dafa yombatul. Waaw, ndax tabarkàlla tabarkàlla li jàpp ñépp nag moo jàpp jigéen ñi. Waaw, moo jàpp jigéen ñi. Waaw, barki démb rek laa ciy waxtaan ak samay njaboot. Waaw, ma ni leen waaw, na ngeen def, ñu ni ma ñu ngi fi rek. Waaw, amagu leen borom kër ba tey? Ñu ni ma ah, sëriñ bi day war ngaa dolli ñaan de. Man leen ah waaw, loolu fu ngeen koy delloo? Ñu ni góor ñi ñoo takkatu. Ma ni leen lu tax góor ñi takkatuñu? Ñu ni ma waaw, parce que nee nañu léegi jigéen ñépp ay matérialiste lañu. Ma ni leen ndax dëgg la? Ñu ne ah waaw, sëñ bi yow tam fekk góor gu la mënalul dara it nga dugg ca nag yow tam. Ma ni leen ah, naw la ngeen di wut wala borom xaalis? Ma ni leen naw la ngeen di wut wala borom xaalis? Ñun ma waaye xam nga ni jamono ji nag day ku ciy dund nag fokk nga am ku la mënal dara. Ma xam ni àdduna tas na te xaalis moo ko tas. Ndax itam fu ñu demee nag ba jigéen balaa dugg ci góor, a chartal awal bi muy njëkk a posé mooy ndax nit ki am na xaalis wala amul xaalis, booba àdduna tas na. Te nag jigéen ci kër ku ko xeeb danga xamul la muy jariñ. Waaw, am na lu nga xam ni góor gu ko am ci àdduna am nga jigéen ju la ko liggéeyal. Waaye jigéen ñi nag ñooy seet ndax bëgg na njaboot bu tekki wala bëgguñu ko. Waaw, ba tax na koo gis koo wóolu jikkoom rekk, àndal ak moom ngir Yàlla. Waaw, te nga fexe nag mu am ci lu mu jàpp, yow itam nga am ci loo jàpp. Su ngoonee ngeen dajale li ngeen am, indi ko ca kër ga, bokk ko yéen ak njaboot yi. Parce que kat am na lu xew Sénégal, mooy sëy buñ la wax ren, bu déwénee ñu ni la yàqu na. Waaw, léegi la célibataire yu 35 ans, 40 ans di am, waaye mësul woon a am. Waaw, loolu ngeen defe ni jàmm la? Du jàmm, du jàmm. Ba tax na bokk na ci facteur yi leen di assurer seen réussite, ngeen bàyyi ko xel, jigéen ñi bàyyi ko xel, Mooy jigéen ju yiw juy jaay marchandise um yiw, di wut góor gu yiw gu ko jënd, mu ànd ak yow ngir Yàlla ak yonent bi. Bu ñaareel ba moo di góor gu nga xam ni gànnaayoo na pas-pas. Waaw, gànnaayoo na volonté. Volonté bu nga xam ni kon pas-pas moo ko bóof. Waaw, parce que volonté bu ko pas-pas booful ak ndof lay doon. Bés bu ne ñi ni diw moo dëgër fit, moo am volonté, te boo ko analyser ci kaw ba ci suuf rek da ngay xam ne ak ndof moo nekk ci moom, mais volonté nekkul ci moom. Waaw, parce que volonté bu ko pas-pas booful rek dootul volonté, ak ndof la. Waaw, bu ñaareel ba mooy xam-xam. Xam-xam boo xam ni nag ragal Yàllaa ko bóof. Waaw, parce que boo amee xam-xam te ragal Yàlla boofu ko, doo ca mën a jariñ njabootu Yàlla. Waaw, bu ñetteel ba mooy takku, maanaam li ngeen di tudde décision. Takku gu nga xam ni nag dogu moo ko boof. Waaw, parce que boo takkoo te doguwoo, sa takkaay du am benn njariñ. Waaw, nit 100 yu dogu ñoo mën 5000 yu ànd ak ay kano. Voilà. Bu juróomeel ba moo di expérience boo xam ni muñ moo ko boof. Parce que boo nee am nga expérience te mënuloo muñ, ma ni la waxuloo dëgg. Waaw, expérience muñ rekk moo ko mën a boof, mu tudd expérience. Mais bu dul muñ rekk nag dootul tudd expérience. Waaw, bu juróom-benneel ba moo di woyofal sa bakkan boo xam ne doya di lalu ko. Waaw, doya di lalu ko, parce que doya di bokkul ci diine. Waaw, wa abayta diina doofi la mustakbiran wa rafaata sha'na diini bil imaani. Waaw, lawlaaka ma zaharat lana asmaa'uhu ramzan li kulli xaqiqatin wa kiyaani. Wallahi, wallahi, wallahi. Ba ca topp moo di nag teey goo xam ni wóoloo ko lal. Waaw, parce que teey bu ko wóolu ak dal lalul rekk laa budd lay doon. Waaw, fokk nga teey, teey goo xam ni wóolu ak dal moo koy boobu. Waaw, huwa alladi anzala sakinata fi qulubi almuminin liyazdaadu imanan maa imanihim. Allah. Waaw, nee na yii daal ñoo daan tabax xoli jàmbaar yi histoire di nettali tey. Kon nag ndaw lu bëgg bu ëllëgee ñu nettali la, war nga koo bàyyi xel. Waaw, waaw. Su ko defee nag dund moom question la ba jeex. Loo ci dëgmal rekk poseel question. Waaw, dund question la ba mu jeex. Loo ci dëgmal rekk poseel question. Looy wuti, fooy jëm, looy seet, na nga poser sa bopp benn question.
Bu ma ko amul lu may wàññi, bu ma fa demul lu may wàññi, waaw, bu ma ko gisul lu may wàññi. Su fekkente ni boo posé question bi ba noppi nag mu jox la baatu laa, nga xam ni du farata. Waaw, te nag nit kat njaboot mën naa contribuer ci liggéeyu kilifaam, waaye mën na koo yàq. Mën na nekk, waaw, ñaar yëpp bu ci nekk mën na nekk. Njaboot mën na contribuer ci liggéeyu kilifaam, mën na koo yàq, waaw.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.